La ilaha illallah.
Ngir bañ a wuutee benn vidéo Kawsara Fall Info, bësal fii ñu bind s'abonner te nga bës cloche bi ngir jot suñu notification. Avec Kawsara Fall Info, visionnez le modèle incarné par Cheikh Ibrahima Fall. Kawsara Fall Info moo leen di xamal luy dëgg-dëggi Baay Fall.
Fall.
Kon sëñ Assane, Sëriñ Assane nag moom mi nga xamante ni moom la ñuy liggéeyal te mu wax wax ju toll noonu te jële ko ci mayog Yàlla buur bi tabaaraka wa taala, mag ñi ànd nag moom nañu ko doon jàppale ci positif, ñoom it positif bi ñu indi woon fi moom na mu toll. Ndax Sëriñ Assane de day géej, positif am it day géej, te positif boobu ca la mag ñi jëli positif, ndax alal day nuru borom. Damay wax ni géej nag su fekkee ndox maa la yitteel, foofu yi ma ko xuus fu ko gën a lëgg gën koo xóot mu nga ca biir géej, yaa fa yëggul. Su di jën yee la yitteel, wu ko gën a rëy ëpp ko mu nga ca biir géej, yaa ko gisul. Te Sëñ Assane Fall moom géej la. Sëriñ Assane moom ba mu jógee la jógale positif, positif ba mu jógale ci ak ndaw, maam si Ibrahima Fall doog a xàll yoon wi. Sëriñ Touba di boroom yoon wi, maanaam di dëkk bi nga xamante ni ci la yoon wi jëm, maam si Fall di yoon wi. Waaye jamono booba nag Sénégal bari ay jayil, waaye Sénégal it ci wàllu tubaab yi nga xamante ni ñu coloniser Sénégal doon ay intellectuel, te jamono booboo tam Sénégal bari ay doomi gërmi te nguuru wolof gi jeexagul. Chérif Assane Fall nag ba mu jógee ñett yooyu yëpp la jëlandoo, lu ci nekk mu am positif fas ci yéene wane wuy juróom maam si Ibrahima Fall, fas ci yéene wane borom Touba Xaadimu Rasul ci ngër mi ga mu wane ko ci jayil ga nga xamante ni dañoo ñàkk jàng ci wàllu lislaam. Mu Sëñ Tuubaa ko dalal baa moom Sëriñ Assane Fall, mu jàng ba am njàngam yegg. Waaye bi njàngam alquraanam yegg, Sëñ Musaa Ka am lu mu wax, dani arab balaa jariñ wolof ñu firi ko, ku bëgg a peese war a xam luy bërigo. Ci la Sëñ Assane Fall nag ci ndigalu maam si Ibrahima Fall yóbbu ko Ndar, dugal ko école franco arabe, muy école de fils de chef, ba mu am brevet supérieur élémentaire bu arabe. Nga xam te ni ni mu xamee alquran la xamee arab, baatu arab bu ne ak lu ñëw ci téere sharia yi ak fiq yi, Sëñ Assane Fall koppar fooru na ko. Kon bu duggee ci doomi soxna yi dina mën a liggéeyal baayam Cheikh Fall ci doomi soxna yi ba mën a woma doomi soxna yi dugale ci yoonu murit. Loolu positif Sëñ Assane Fall fa la tàmbalee. Ci fit wa ak positif wa ak mayuk sa borom ba ci biir ci benn année boobu nag ci la ameewaat brevet supérieur bu français, mu breveté ci français, breveté ci arabe. Nga xam ni booba tam na mu déggee tubaab, gone yi nga xam ne dañoo jàng ba am master 2 dégguñu ko tubaab. Nga xam te ni moom it dina ci mën a convaincre ñi nga xamante ni jàngkati tubaab lañu, te loo leen wax lu dul ci arafi tubaab duñu ko mën a dégg. Mu dàq li na jàng tubaab fépp foog fop mën leen a womat ba tàbbal leen nag ci yoonu borom tubaab wii di yoonu maam si Eno Fall waajuram mu teddoo. Yàlla dogal tam ba loolu amee, la nga xamante ni moom la Sëriñ Assane Fall jëkk a def ci ndigal maam si Ibrahima Fall, mu yóbbu ko ci benn barab boo xamante ni ñooña ay intellectuel lañ, muy mu yóbbu ko ci Petite Côte bi. Yóbbu ca la demee, ca la sañ ca Ngeeñeen, ñooy mooy naar boroom Ngeeñeen ci wetu Jiwaalo, nga xam ne boobu ay jànkat tubaab ba fi ne. Sëriñ Assane Fall 1919 ba may sañ ci daara Ngeeñeen, yóbbaale na fa brevet supérieur élémentaire bu français, nga xamante ne nag ca la daaneele mboolem jànkati tubaab yi, xëcc fa mbooloo ba tàbbal ko ci yoonu murid. Noonu mag ña nga xamante ni nag ñoom la àndalan, noonu lañ ko royee. Wax naa leen barki démb, man sama baay sëñ Modou Moustapha Fall moo ko joxoon Sëriñ Assane Fall.
Ndax sëñ Modou Moustapha Fall, man mi bi ma juddu mooy sama sëriñu baay. Mu tuddee ma boppam. Moo woo Sërif Assane barki di ma ko sama mag di wax ni ko Sërif booyee na la Jibri. Kon sama baay Sërif Assane Fall, sëñ Moustapha Fall ko jox. Noonu tam Baay Adama Diop ci mag ñi teel a topp Sërif Assane Fall. Waaye fekk amit tam yeneen i mag, ndax fi ne ku ñuy wax Baye Cheikh Mati Guèye moo jur Baye Modou Guèyum ndey. Bokk na ci ñi jëkk a yor quartier Kawsara Fall ginnaaw waa Ñangeen. Moom moo Cheikh Mati Guèye moomee yor na Sërif Assane Fall te positifam du doon tax lu neexal leeral, waaye ci positifam ak jàppale gu mu jàppale Sërif Assane Fall ba ñu tëj ko ci kasu 12 at. 10 at yooyu ak ñaar ci positif ba ak dëggu ga mu nekk ba ñu tëj ko sa kaso. Xoolal, day mel ni ci murit day mel ni jar na kaso. Kaso googu ñu ko tëj, sëñ Modou Moustapha Mbacké dugg na ci biir kaso ga seet si ko. Sëriñ Fallu Mbacké dugg na ci biir kaso ga seet si ko. Sëriñ Bassirou Mbacké dugg na ci biir kaso ga seet si ko. Sëriñ Moustapha Fall dugg na ci biir kaso ga seet si ko. Moom Baye Cheikh Mati Guèye ci liggéey bu mu liggéey nga xam te ni diggante digg ni ak murit demee, ndax booba doo tudd aw askan. Ah, mbaa waaye man nga ni sàmm. Ab sàmm moom ñëpp ku ne sàmm, wolof day sàmm, séeréer di sàmm, pël di sàmm, joolaa di sàmm. Ay ci ay sàmm ak xëccooy tool te muy alal lépp nag di alali Sërif Assane Fall ju moom moomal boppam, mu def ci positif ba positif boobu administration, ndax te boobu amagu ne indépendance, ci la ñu ko arrêté. Waaye kon loolu day mel ni jar na ko, ndax ñii mën a tudd duñu dox lu dul farata, duñu dox lu Yàlla gërëmul, duñu dox lu Sëñ Tuubaa gërëmul. Sëñ Modou Moussa Mbacké mi nga xam ne mooy wóoju sëñ si Amadou Mbacké Gaynde Fatma fekk na ko foofii ci biir, nga xam ne du ñaan kayit ca biir boobu muy xalifa généralu Mouride. Sëñ Fallu Mbacké fekk na ko ci biir, sëñ Bassirou Mbacké fekk ko ci biir, sëñ Modou Moussa Fall fekk ko ci biir. Positif boobu noonu ba ni mu génne, nga xam ni bokk nañu positif sëñ Baye Cheikh Mati Guèye ba mu feebaree ci biir prison bi, ñu ni ko ñu la fa la def déclaration ni du ma ci faatu, ndax boo faatu ci biir prison bi day mel ni damaa daw. Lu mu néew néew dina génn ba am 6 at doog a faatu. Yàlla dogal na ba mu génn ba am 6 at la faatu. Sëñ bu loolu bokk na ci positif yi gën a rëy nag ci positif yi mag yi indil Sëriñ Assane Fall. Waaye la ko ci Yàlla fayee tam mooy sëñ Assane Guèye mi nga xamante ni keroog ba ñu koy denc man la bàyyi Muudu Guèye mi Cheikh Mati Guèye jur jox kàddu ñu naa leeral lii ci diggu mbooloo nag la ma ne leeral ko, ma leeral ya ci ànd yëpp. Assane Guèye moomee ca biir prison ba la juddoo, nga xam te ne loolu kenn mësu koo dégg ci àdduna. Su bañ sëñ Cheikh Mati Guèye mu ndey moo jur Baye Modou Guèye, Baye Modou Guèye jur Batoor Guèye mii. Nga xam te ne loolee fa la ne ñu ne ko léegi indil sa soxna ci biir prison bi. Mu indi soxnaam ci biir prison bi. Ñu wutal ko fa appartement mu dëkk ak moom. Léegi nag agent pénitentiaire ya fa nekk, nga xam te ñu leen di garder, ñun ñu ne kon léegi muy tubaab yaag nit ñu ñuul ña ak ñëpp nag, ak bo te boo bari na ay bambara ak yeneen ay étranger. Ñu ne ko nag sa soxna si nanuy toggal nu de ko fay. Ginnaaw dañ daan dem biir Bambey, loolu kese prison Bambey la, di jënd ak lekk, nañuy toggal ñu di ko fay. Mu di leen toggal, mu mujj nag moom soxna su bàyyi si Mati Guèye si wut ay kii nu mu tuddati, booy de mooy góor, waaye ay jàng yu koy toggal ci biir prison ba, muy añaale ñëpp, mu kenn ku ne loo añ lu ma la jox nga bind ko, su weer dañu fay ko. Ñu ne ko léegi itam dañoo bëgg comme dañ daan fóotlu ji, léegi nga dinu fóotal morceau boo nu fóotal nu fay la, pantalon nangam, simis nangam. Mu wut ay jàng yu koy fóotal. Kon nga xamante ne soxnaam soosu mujj na mel ni dafa am benn entreprise ci biir prison bi. Baye Modou Guèye itam fu ko neex dem ci dëkk bi, waaye bu ngoonee na France. Assane Guèye moom fa la juddoo, ci biir prison bi la ngénte Assane Guèye. Assane Guèye moom ba mu wàcc ab liggéey maa ko taxaw, maa joxe kàddu ga. Loolu xam nga loolu doy na positif. Sëñ Assane Sylla loolu dara dara melu ni moom. Doo ko dégg, musuma ko dégg Europe, musuma ko dégg Amérique, musuma ko dégg ci biladi arab, musuma ko dégg fenn. Lii moom Baye Modou Guèye ndey mii di wajuru Batoor, baayam nga def Baye Cheikh Mati Guèye. Loolu bokk na ci positif. Nga xamante ni entreprise boobu ba mu demee ba Kii ba jeex, peine ba jeex itam, pour mu former waat ko ci biir sax du yomb, du yomb. Kon loolu bokk nañ positif mag ñi.
Baye Moustapha, am na ci mag ñi ñoo xamante ni dañ doon wax naan Cheikh Chérif Assane, am ci mag ñoo xamante ni dañ daan yenu baskil di ko yit Cheikh Chérif Assane. Fan lañ daan yenoo baskil ba, ak man mag moo yenoon baskil ba, ak fu mu ko yit Cheikh Chérif Assane, ak sëñ Moussa Niang mi ñu daan wax, ak sëñ Ibrahima Ndiaye Faris ak ñooñu, nuñ demee woon ak sëñ Assane, ak nan la sëñ Assane demee woon ak ñoom, ak ñi nga xamante ni sëñ Assane da daan jóg di leen fekki, di def ci ñoom, di dindi ci ñoom.
Lépp lu ñu mës a defal maam si Ibrahima Fall rek, boo xoolee di nga gis ñu ko defal. Baskil ba nag moom, Baye Moussa Niang ko la ko yenoon, maam si Ibrahima Fall la ko yenolan. Waaye Serigne Assane bi nga xamante ni toj na jiwaalo, Baye Moussa Sall la ko maam si Ibrahima Fall boolee lan. Baye Moussa Sall moom ko boolee lan itam, positif ba mu defan booba mi ngi yor magi Serigne Assane Fall ju jigéen, muy soxnaam ñu di ko soxna Adama Fall. Soxna Adama Fall mooy Baye Moussa Sall yoran, moom la Serigne Assane Fall tudde soxna Adama ndey Sëñ Moodu Xabanu Sëñ Fallu.
Est-ce que
Saamam Seera Fall jox ko bataaxel ni Serigne Assane Fall, loolu 1919 la, bi mu sañcee Ngeeñeen, ne ko joxal ma ko Moussa Sall. Baye Moussa Sall booba tailleur la bu nekk jiwaalo di ñaw. Ci positif mu daal di bàyyi liggéey ba, bàyyi ñaw ba, toxoo biir jiwaalo, ànd ak soxnaam soose nga xamante ni magi Serigne Assane Fall la ñu bokk benn bàyyi, muy soxna Adama Fall. Ñu dem ci àll bu xong ba ca Ngeeñeen, sañ ci daara Ngeeñeen. Loolu poste Baye Moussa Sall moom moo ci jiitu ci looy wax ci mag ñi àndan ak Serigne Assane Fall. Laata mu ànd ak kenn nag, lu dul ñëm fa yóbbaale. Waaye foofa ca sënc ba. Ba mu demee tam, Yàlla dogal mu fekk fa Baye Fallou Dieye. Baye Fallou Dieye daara ja nag, muy daara Ngeeñeen. Ndax nit it day wa maa shahidnaa illaa bimaa alimnaa wa maa kunnaa lil ghaybi haafiziina. Daara ji Serigne Assane Fall goru ko. Sëñ Fallu Fall taawu maam si Ibrahima Fall moo ko gor. Ba mu ko goree, engagé ca guerre ba, première guerre mondiale, 1914, 15, 16, 17, 18, 1919 nag la sëñ Assane, la maam si Ibrahima Fall digg sëñ Assane ne ko daari Fallu Fall ja ca Ngeeñeen, demal nga yeesal ko. Ba mu ñëwee ca la ànd ak mag ñooñee, ca la ànd ak Baye Adama Diop. Ñooñee fekk fa Baye Moussa Sall, Baye sëñ Assane Sall. Mu daal di gental nag la mu doon liggéey, ànd ak moom ci liggéey ba. Looloo tam ba nga xamante ni jóge na fa, ñëw sanc jàmm gën, te ca la ànd ak Baye Assane Mbaye, sëñ Ibrahima Mbaye. Moom tam moom la bàyyi ci daara yi jàmm gën. Jàmm gën ci kër Njool muy Mandingre. Foofa tam mag ñu bari, sëñ Amdi Xadi Faal taawu waajuram fa la ñu ko denc. Moom sëñ Amdi Xadi Faal mii. Kon foofa tam mag ña ànd fa ak sëñ Assane, te boobu foofu dafa tumuranke. Tumuranke ga mu tumuranke, ndax am na sax baat boo xam ni xëy na wolofu Kajoor a ko xam, waaye yeneen wolof yi xamuñu ko. Da ngay dégg boo di bëgg a dugal nit ci lu lëndëm, mu ni mën la bu ma dugal àllum njooxaan, bu ma dugal ci àllum njooxaan de. Foofa nag mooy njooxaan. Boobu foofu lëndëm na, bari na ay rab, tooy na, bari na am ndox. Sëriñ Assane Fall am fa suuf teeree boobee nag ci àllum njuuxaan, muy dend dëkk bu ñuy wax Mandingre ci Jobaas. Fa la Sëriñ Assane Fall daal di am deuxième daaraam. Waaye mag ña nag ragalutuñ ci leen seen positif tax na ragaluñu bukki, ragaluñu gaynde, ragaluñu wenn rab. Ndigul Sëriñ Assane Fall rek la ñu ñeme, ñeme noonu lépp. Loolu positif ñëpp fa àndal noonu. Ba loolu amee tam, comme bi mu ñëwee ba sanc Kawsara, mboolem mag ñi ànd na ñoom, mag ñi dañoo dolli ko waat. Ba nga xamante ni Baye Cheikh Mati Guèye moom mais bàyyi ko na fa nag, ca la jël quartier ba jox ko Baye Adama Diop mi nga xamante ni moo yor quartier bi ba ni mu fi bàyyi ko moom Baye Adama Diop, ni mu fi Assane Fall bàyyi ko fi, mu nekk fi ba bàyyi ko fi, ñu doog a jël quartier Kawsara doo ko jox keneen. Positif booboo tam ca la tàggate ndaw ñi, ndax fi ne ku mel ni Ibra Ndiaye Fass moom ngay wax, mag la ci yéen, waaye du ca mag ña nag. Moo ma mag, waaye sama classe, ndax du sama baay. Noo daa ànd, noo bokk benn néeg bu ñu fanaan ci njeer akub lal. Ibra Ndiaye Faris Ba mu nekk ci daara ji long la neen. Daara jii sëñ Saltin ne. Ba mu nekkee long am kartan, muy doole joo xam ne xol bi toj ak positifam bi muy liggéey sëriñ bi. Daana béy booba mbéyum ëllëer moo xew booba, mbéyum machine xewul. Daana béy mbéy moo xamante ni sëñ bi da koy xool kattan gi muy béyee, béy ba tëdd. Sëñ Asan da ko yoot ak dalu marakis wi ba jël ab tànkam, marakis ne ko teg bi ci ëllëer bi bës. Mu ne tekk, mu ne ko Ibra, Ibra Njaay, mu ne ko Faal, mu ne ko béy ci la waaye ndànk ci la. Béy ci la waaye ndànk ci la. Ñooñu ko roy ci ñoom noonu. Ba mu jógee ca daara ji nag la jàng ba nekk maître maçon. Bi ñu nekkee Njaaréem 1975, man mii ma nekk maître menuisier, moom mu nekk maître maçon. Ca la di boole nag baatub laa ilaaha illallaah ba. Ca la si Assane Fall waxee ne Ibra Ndiaye Faris, Touré lam bi ak Touré Yàlla bi ñooy ànd. Moo ko tuddee Faris ndax Ibra Ndiaye rek la tuddan. Moo ko tudd ne Ibra Ndiaye Faris la. Faris nag xeet giir wu mag lañu ci giir arab yi. Mu ne Ibra Ndiaye Faris la, moo indi Ibra Ndiaye Faris. Liggéey booba tam, liggéey bii ngeen nekk ci Kanzul Kitaab, Sëñ Amdi Xadi Fall di ko liggéey Sëñ Muntaxa Mbàkke, ci laa leen di gën a leeral nag ngeen gën a fabowaat. Mbaa nun ndax nun ay fi mu ne ay soññekat lañu. Waaye yéen ouvrier yi ci toll ni ñuy gën a fabowaat. Ndax bâtiment Sëñ Assane Fall bi nga gis ci Njaaréem, muy étage ak miir ba 50 mètres carrés ba ak lañ ca def, ñeenti maçon dong ko liggéey. Liggéey nañu ko diiru at ak genn wàll ak ñaari menuisier. Du mbooloo mu bari ko liggéey. Booba Ibra Ndiaye Faris mooy benn maçon ba. Ba ca des mooy Yabandooy, mooy ñaari maçon ba. Ba ca des mooy Cheikh Kend, baayu Baay Faal Kend mii di sikkar tey, mooy ñetteelu maçon ba. Ba ca des mooy Moustapha Badiane. Moustapha Badiane mooy baayu Assane Ba, Assane mooy magi Assane Badiane mii di chauffeur. Mu si Amdi Xadi Fall. Ñeenti maçon yooyu ñoo nekk liggéey ba lépp ñoo ko liggéey. Lu fa tegu ci biir ñoo ko def. Waaye liggéey ba li muy rëy rëy ci positif nga xam te ne it wax dëgg Yàlla sant nañu Yàlla ci mag ñi ci positif nga xam ci la ñu jàng positif. Le bâtiment bay rëy rëy miir ba ñaari menuisier képp a ci fa nekkan. Man Moustapha Seck Baye Fall ak Talla Fall bu ñuy wax Talla Fall connaît tout. Baye Sophie Fall. Ah, borom kër Sophie Fall.
Waaw.
Dégg nga, soxna sëñ Assane Ndiaré mu sëñ Taa Fall. Sëñ Assane Ndiaré mu yaa Amiti Fall yelli ab aawam Talla Fall moom moo ko jur. Nun ñaari menuisier ñoo fa nekkan. Noo liggéey étage ba, noo liggéey lépp ba mu yegg. Nga xam sëñ bi dañoo téye woon ñun ñëpp nu gër ki fa. Benn ferrailleur moo fa nekkan la muy doon bari yoo xam nga yow yaa ngi ferrailleur yoo jàppale. Xëy na moom ab ñeeño la woon, yor ay emprunté am. Muy sëñ am di ñang ba mu bàyyi Mayib ñang moo fa nekkan ferrailleur. Waaye benn móolkat képp moo fa nekkan ak lépp lu ñu gàcce ciment muy Isma Ka. Sa baay Isma Ka moom birig bu ñu móol, sa baay Isma Ka moo ko móol. Ba mu jàllee tam saako ciment bu ñu gaase ba ni étage ba yegg ba ni ñu ko raaxe, saako ciment bu ñu gaase Ismaïla Ka moo ko gaase. Ba loola amee tam ñu indi matériel ba sëñ Xalifa Fall mi yal na fi yàgg te ànd ko wér te sa borom boole na ko nii mu engagé di indi matériel fii ci Kanzul Kitaab. Liggéey bi nga xam ne sëñ Muntaxa ko gis sëñ Amdi Xalifa Fall ci université Cheikh Ahmadou Bamba. Léegi tam sëñ Assane Fall ba mu engagé matériel ba bépp te dénkaani koo wóolu, muy ciment ba, muy bant ya, muy fer ya, muy étain ya, muy xeer yi, muy lépp. Dafa woo Aliou Thiam, bàyyi Papa Thiam mii tey, ne ko Aliou Thiam, mu ne ko Fall, mu ne ko sama matériel bii fu mu fanaan nag fa fanaan. Te booba kër gi ci digg pincu maam si Ibrahima Fall bi la ne. Amagul sàkk, amul dara. Nga xam te ni njëlbéen gi sëñ Aliou Thiam moo def mbaaram ci digg kër ga, mel na mum tundum moo fay fanaan ba asamaan set. Ci la sëñ Assane Fall waxee nag ni nit kër balaa sol mbubb day sol tubéy. Ni dama bëgg kër gi nañ ma ko solal tubéy. Miir ba ko wër. Léegi Jaab Jóob moo nekk contrôleur bi, moom daawul tabax waaye moo doon contrôleur, moo ko ñu wax Baye Mut Sarr. Baye Mut Sarr ci maçon sëñ Mor Talla Fall yu mag yi la bokkan, moo Jaab Jóob. Waaye ñeenti ñi rek ñoo daan tabax ñoom. Ñee ñoom plan ya lañ doon ko contrôlé. Waaw, ñu ne ma léegi Talla Fall connaît tout na def fondation étage bi. Fondation bi lépp Talla Fall ko def. Ñu ne ma yow sëñ Moustapha Seck, ma ni Fall, Ñu ne ma li wër kër gi, miir bi yëpp na nga ko coffré, maçon yi tabax ko. Man maa defar coffrage bi, maçon yi tabax ko. Nga xamante ni dañuy liggéey di wër Aliou Thiam ba Aliou Thiam kër ga mu nekk doog a dogu. Te nag bu caaxaan jeexee dëgg des. Lu ne fekk na Aliou Thiam ci ëtt boobee.
Dëgg la.
Baatin du lu ñu wax ci waaye lu ne mën naa ni rab wuy lore wu ne fekk na Aliou Thiam foofee. Mu doon borom xam-xam boo xam ne da koo donn ci sëñ Mut Thiam nag baayam. Sëñ Mut Thiam nag moom itam di jàmbaari maam si Ibrahima Fall, yoo xamante ni nii daaram kër Samba Kane la nekkan. Mu yéeme lool. Waaw, ba sama maam Cheikh Ibrahima Fall wax ni Mut Thiam nag bi nga xamante ni mi ngi xàllal maam Cheikh Ibrahima Fall di ko defaralal, te di xàllal ga ak defaral ga neexul ñëpp, xeex ba bari. Muy xeex ak boroomi kilifa ak ñu am baatin. Sëñ Mut Thiam nag di xeex ak ñoom ba ñu mujj daw. Ñëw ne maam Cheikh Ibrahima Fall waxal ci Mut Thiam nag, mi ngi bëgg a jeexal gaa yi. Sa maam Cheikh Fall di am Mut Thiam nag xarum yarum borom kër la. Jéeg bu mu tuur sa sunguf da ngay walewaat, waaye dog borom kër gi rey ko. Noonu la mag ñëpp mel. Loolu boo doon wax ci Assane, mag ñi ba mu jeex noonu la ñu mel.
Léegi Baye Moustapha.
Waaw.
Léegi li may laaj mooy, fii ñu nekk nii di Kanzul Kitaab gii, te suñ borom jagleel ko sëñ Amdi Moustapha, te ñi ko bëggoon bari na. Loo ñu ci soññ ñun turandooy Cheikh Chérif Assane yi ak mbooloo mépp rek, képp koo xam ne ni taalib Cheikh Chérif Assane nga, wala taalib sëñ Amdi Khady nga, wala taalib bi boo mën a doon ci biir kër gi, loo ñu ciy soññi ak turandooy Cheikh Chérif Assane yi ak dayob liggéey bi, waaw.
Waaw, xanaa sëñ Amdi moom, lu sëñ Assane doon def benn, def na ko fukk. Kon nag loolu aw sas la ci nun. Ba noppi dina wax ne nu li ma mus ci ndigal laa bëgg ngeen mus ko ci ndigal. Mooy fàkku. Fàkku nag dara du des. Sëñ Amdi Khady Fall fàkku na ci alalam, def ci yoon wi. Fàkku na ci am xelam ab ay xalaatam, def ci yoon wi. Fàkku na ci dara jaam, def ci yoon wi. Jël na jëmmi boppam, jeexal ko ci yoon wi.
Dëgg la.
Loolu nag li ci firnde, alal ni man alal daa war a nuru borom bu fekkee mooy sunu jëwriñ. Ba sëñ Muntaxa Mbàkke wax ci ab kaset, kaset baa ngi nii. Ni moom laay soññoo ci ak taalibe. Loolu sëñ Muntaxa moom la sëñ Xalifa laay soññoo ci ak taalibe. Ba ci bâtiment bii nga xamante ni moom la ko Cheikh Seydi Moutar Mbàkke jëkk a jox moom si Amdi Khady, mu nekk ca penku. Ñu noon dañ fi tàmbalee njàngum alquran. Bâtiment boobee si Amdi Khady Fall moo jëkk a liggéey fii ci université bii. Am na benn vidéo mi ngi sama téléphone. Sëñ Muntaxa da ko wax ni bi may liggéeylu fii dama bëgg nga woddal ma barab ba. Waaye bi ma xamante ni sama kilifa santan na la fa nga jiitu ma fa, laa xam ne li ma ciy bëgg dinaa ko am. Loolu positif a ko may.
Dëgg la.
Positif ba ko may loolu nag, sëñ Abdou Lahad Mbacke am lu mu waxan ni am na xëdi di ku mu ni dina la liggéeyal nga war ko gëm. Ndax booba da ko jox ab liggéey Touba Belel. Ni ko muy ay bâtiment. Ba mu ko waxee sëñ Abdou Lahad daa toog Touba Belel rek ba yàgg mu gis camion yi dàqe. Bi camion yi dàqe ñu def dañu indi suuf wala dañu indi ciment, camion yi wàcc ay briques. Ba wàcc brique bi mën a tabax bâtiment bi yëpp. Ñu doog a yëg ci doog a tàmbali tabax bâtiment mu ne ah xam na xëy de commune daal liggéey nga war ko gëm. Ndax moom bi ma ko sant yii de moom bi ma defoon sax day ñëw di móol ak tàmbali moom ay camion yi wàcc ay briques la fi indi. Njaarim la ñu móol indi ko fa. Loolu mooy positif sëñ bi. Te la mu koy def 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 ritax naa leen paxtab yàlla. Sëñ Amdi Khady Fall, Touba gii ku fi gis benn néegam boo xamante ni benn pantre la bu 4 mètres, waxuma bâtiment rek, waaw, pantre bu 4 mètres boo xamante ni nii sëñ Amdi Khady Fall ko moom ci Touba, ñu tabax ko, ñu tabax ko, doomam man koo ronu bu dee taw, ku ko fi gis kaay wax ma.
Dëgg la.
Kon daa jaayante.
Man de gisuma.
Kon jël na lépp valeur am def ci yoon wi. Mbàkke Bawol ku fa gis pantere bu sëñ Amdi Khady Fall moom, benn pantere bu 4 mètres, paquet bi seng mën koo tiim ca Mbàkke nga gis ko, kaay won ma ko man Moustapha Seck.
Dëgg la.
Kaw saragu mag gee Nga xam ne fa la ganee jamono. Ku fa gis benn pantere bu 4 mètres, waxuma bâtiment bu suñ am di xëy moom, benn paquet ciment man koo ma paquet seng man koo senge, kaay wax ma ko. Wiilu Njaarim nga xam te ni mooy commune ba. Waxuma ay tool, tool si am lu ma tabax ci ay tool, lu ñuy denc ay matériel lay doon, waaye tabaxal doomam wala soxnaam gisuma ko. Koo gis ci Njaarim, kaay wax ma ko. Ku ko gis biir Kees it, kaay wax ma ko. Ku ko gis Dakar it, kaay wax ma ko. Kon moom jaayante na alalam, jaayante valeur am, ndax kër gu mu dëkk fi mu nekk si Assane Fall yal na fi, yal na yàgg ci wér. Kon nag loolu bu fekkente ni sas nañu sëñ Muntaxa, jox na ko liggéey bii, ne ko yaa tàmbali woon lee, te bâtiment bii mooy bâtiment bi mujj ci université bi, kon yaa koy tëj. Mu sas nu ko, ñun ñëpp am nañu ci aw sas. Waaye nag sañ ngeen nag, yéen ñi ñu tudd Sëriñ Assane Fall, ne nu it nag fa nañ ci yéenee feeñal pour di fa suñu kilifa aman muy Sëriñ Assane Fall. Lu nu am jox sëñ bi, lu nu jur jox sëñ bi, lu nu xalaat xalaat sëñ bi, di ci xëy, di ci yendu, ci gon, te nag yaa nga ci nag. Kon loolee bay boo taxawaay baa ngoog. Bâtiment bii mi ngi nii, soxla na mbooloo, soxla na alal, soxla na xalaat. Ndax bâtiment bii kat, ku ñu ni yoway chef ferrailleur bi, te ay ingénieur ŋànk ko, yu jóge Dakar ak yu jóge Touba, te kenn mus la cee xebet. Loolu yal na ko Yàlla jëme kanam. Kon njaboot turandooy Serigne Assane Fall yi nga jiite, na nga leen soññ bu baax. May tam maa ngi leen soññ bu baax. Lu ñu mën daal nañu ko defal sëriñ bi. Sëñ bi daal moom lu ko waaye defal yaa ngi koy doog a am, ñàkkoo ko.
Dëgg la.
Kon nag loolu daal bokk na ci soññe gi ak poste bi. Ñun ñi ànd ak Serigne Assane Fall ci njëriñ it, kenn ku ci ne sant nga. Daanaa ci waxtaan ak Jaab Jóob.
Dëgg la.
Képp ku ñëwoon njaarim am nga cant goo xamante ni wuute nga ku ñëwul woon njaarim. Sëñ am na ko di Fall, liggéey bi noonu la mel.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Kon nag ku suubu gaal la goo xam te ni àtt na lépp, te ku suubu mu yóbbaale. Sëñ baa ngi ci woo góor, di ci woo jigéen, di ci woo mag, di ci woo ndaw, di ci woo taalibe, di ci woo soppe, di ci woo xarit, di ci woo wëlër, di ci woo koy wax ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna Muhammad rasulullah sallallahu allahumma salli ala sayyidina mawlana Muhammad ya rabbana habli bi haqqil kawsari yumnal hayati wujud kas barki si am da xalifa.
Yàlla yàggal la ci suñu kanam.
Fa la ilaha illallah.
Ngir bañ a wuutee benn vidéo Kawsara Fall Info, bësal fii ñu bind s'abonner te nga bës cloche bi ngir jot suñu notification. Avec Kawsara Fall Info, visionnez le modèle incarné par Cheikh Ibrahima Fall. Kawsara Fall Info moo leen di xamal luy dëgg-dëggi Baay Fall.
Fall.